Ñëw nee naa la soxla wuñ leen, mën lañ soxla. Kon man programme woon naa ko, ma dem tëdd tranquillement. Bi ma ñëwee, ñu defal ma retour de parquet, ma ñëw ci juge d'instruction bi di Jean Paul Diop. Yéen fàtte am na juge bi Macky Sall génne woon yóbbu leen mook Sabassy Faye, ñoom ñaar kenn ki lañ indiwaat mooy Jean Paul Diop. Bi mu ñëwee, man ku yebbu ngeen baalu àq Macky Sall, parce que Jean Paul Diop, man neewoon naa yàlla bu Macky Sall am dëgg ci kawam, mais Macky am na dëgg ci kawam. Parce que bi ma ñëwee, mu ne ma dama lay mandat de dépôt. Ma ne ko foo ko teg? Mu ne ma ñu ngi lay toppee division de fausse nouvelle. Ma ne ko ban nouvelle? Xanaa au moins nga def ma sa contrôle judiciaire ma ñibbi. Mu ne ma kon bàyyil ba say avocat ñëw, dama retour de parquet. Ngeer seul moom dafa egsi mu mandat dépôt ko ci benn poste boobu ngeer bindoon. Dafa egsi rek mu mandat dépôt ko moom ba pare ne ko demal xaar ngeer foofu. Ma dem retour de parquet ñëwaat, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Ma ne ko baax na. Nee na day instruire loo xam ne post TikTok la, ki ko bind mu leer naññi, mu ne loolu lay ubbi information judiciaire, maanaam lu leer loo xam ne kenn laam-laameewu ko, amul looy laam-laamee. Ngeer sëla ngi nii moo bind post baa ngi nii, amul wax. Mu ne loolu ci lay ubbi information judiciaire. Léegi man mi bindul, moom it nee na day ubbi ci loolu information judiciaire. Ma dem Rebeuss toog def fa un mois, ñu woowaat ma, dem dajale neuf vidéo, dajale ko indi. Ñoom nag la tax daluñu ci fañ indee vidéo yi moo baaxul, ndax buñ ma jàppoon yóbbu ma flagrant délit, vidéo yi du ma mën a am élément yu ma ko défendre sama bopp. Mais da ba ñu ma téye 7 mois war maa yóbbu atte ma, dafa tombé contexte bi la newoon ci vidéo yëpp nit ñi di ko waxaat. Bala maa ñëw ci procès bi, bi ma ñëwee ñu extraire ma, dañ ma indilaat beneen vite dossier, yóbbu ma cybersécurité. Policier bi ñuy wax du Gassama, damay fàtte tur bi sax. Moom benn policier moo ma doon auditionné. Bi ñu ñëwee toog, dama ne ko damaa xiif, may ma ma añ ba pare, parce que Rebeuss laa jógee. Dañ ma fekk may entraînement, ñu woo ma ne ma kaay da ngay dem. Juróomi question daan ne ma am na ay vidéo ci lañ la bëgg a laaj. Bu mu waxee juróomi question yi, dama ne ko bindoo question yi. Mu siggi di ma xool. Ma ne ko question yi Ibrahima Ndoye ko bind. Mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko si seeka bañoo ma, xam naa ne amoo ci man benn en. Mu ne waaw. Ma ne ko ki bind question yi daf maa bañ, daf ma bëgg a tëj kaso. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko question yi li mu bind newul ci vidéo yi. Maître Aline Badara Fall ñëw toog di sama avocat keroog. Maanaam ordinateur bi ñu indi du ñu doon dégg, dañ doon jël écouteur def ci ordinateur, jox maître Fall benn écouteur, jox ma benn écouteur. Man yëfu amateur lañ doon def, affaire amateur. Maître Fall ne ma booy vidéo yi leerul, bu ci tontu. Ma ne ko déedéet, li mu leera di leera di, man xam naa li ma wax, mën naa ci jaaraat. Bu ñu tegee vidéo ba ci question bi, bu enquêteur bi mooy déglu ba vidéo bi jeex. Ma ne ko ndax dégg nga ci question bi lii ñu bind? Mu ne ma wax dëgg yàlla dégguma ko. Ma ne ko kon xam nga ne bindoo question yi, boo ko bindoon di nga teeylu vidéo yi déglu ko, doo ko bind. Parce que lam ci bind dane ma Ibrahima Ndoye ma ne damaa woote pour ñu rey nit ñi, mooy bi ñu manifesté wu, dama woo gendarme yi ne leen rey leen leen. Nee na tamit dama wax ne Cheikh Diba escroc la, loolu la ma bindal ci question yi mu indi woon. Ne dama wax ne tamit général Birame Diop escroc la, nee na loolu tamit man maa ko wax. Nee na tamit dama wax ne président dafa jubati. Mu may toppee division de fausses nouvelles, offense au chef de l'État ak apologie crime ou délit. Biñ ma auditionné cybersécurité pare, Ibrahima Ndoye dane nañ ma mandat, nañ ma garde à vue ci division de fausses nouvelles. Kon ñaari chef d'accusation yi tëbaloon na ko section de recherche, indi division de fausses nouvelles. Ma fanaan ba bët set, ñu yóbbu ma tribunal, mu jëlaat ñaar yi mu dindi woon, indiwaat ko, collé ko ci. Kon man ay chef d'accusation yi ñu ma tegoon yu mobile la, chef d'accusation yu mobile day dem di ñëw, maanaam bu doon taxi la dañ naan urbain la, day dem di ñëw. Kon moom yooyu la yoroon. Jàppoon na ne nag du ma ko xam, mais bis bi moom it jàppoon na ne du am, moo tax mu doon def li muy def. Te kilifa la, du xale de. Ibrahima Ndoye du xale, kilifa la. Man damay toog Rëbës yeddaat sama bopp, ma ne man Sénégal li ñu am ci ay magistrat, justice bi niñ ko nawee, mais ay nit toog di def yu mel nii, maanaam loolu laa mënutoon comprendre. Te li ma ko wax moom xam na ne sosalu ma ko de. Chef d'accusation yi bi ma demee ñu teg ma ko ba pare, Dañ ma defaat beneen mandat dépôt, ma demaat toog. JP bi ma ñëwaatee, même juge bi Jean Paul Diop, mu ne ma dama lay mandat dépôt. Lim chef d'accusation pare, ma ne ko j'espère que rayuma nit. Comme rayuma nit rek baax na. Ma daal di reetaan jóg, ñu yóbbu ma. Ma ñëw audition. Moom bi may auditionné ci boppam, li ma jaaxal, Jean Paul Diop bi ñu waxee ci apologie crime ba pare, dana ma sa seeka booy, man xam naa ne defoo apologie crime. Maître Fall a ngi toog, mi ngi may dégg, maître Baba Diop a ngi fa. Mu ne ma parce que li nga doon expliquer, malgré ni nga ko doon expliquer moo garaaw, mais beneen yoon da nga koy expliquer nii nga ma ko expliquer. Parce que dama ne ko caserne boo ko songee da ngay xaru, boo ko songee buñ la rayee perte nga. Kuy manifester wu da ngay dem ci mbedd yi nga manifester wu, au moins sax nga saal sànni xeer, taal pneu, loolu tane na donte baaxul. Mais boo demee ci caserne bi nga song ko, boo yi dañu taal gendarmerie Diaobé, ñëw ne dañuy song caserne Samba Diéry Diallo, mais alors que gendarmerie dañ leen di bàyyi kon ñu dugg toj ko. Ma ne leen loolu kuñ ci rey perte nga. Mu ne loolu apologie crime la, dama woote pour ñu rey nit ñi. Man dama xamul ñoom dañoo demoon jàngi ñëw wala man dama comprendre. Moo tax dinaa ci ñëw ci UMS ñoom tamit. Bi ñu waxee loolu, ma ne ko Jean Paul Diop, mu ne ma yow defoo apologie crime, offense au chef de l'État. Mu ne man li ma ne rapport bii ñu defar te dinaa ci ñëw, yëfu jubadi la. Nee na man président laay waxal, c'est-à-dire kon man su ma ko déggee, président moo yoroon machine am defar rapport bi publier ko quoi, su ma ko déggee. Parce que man jëf ji laa ne acte bi laa ñaawlu. Moom nee na acte boobu ma ñaawlu daal, man président laay waxal daal. Bi ñu ñëwee ci audience bi, nee nañ ko tegal vidéo bi fi ngeer ne président dafa jubadi, dañoo bëgg nga teg ko. Tegu ko ba pare ñu condamné ma ci. Moo tax may laaj ñun Sénégal li fi am léegi, est-ce que duñ ko wutal beneen tur? Mënuñu ko tuddee justice moom, nañ ko wutal beneen tur. Ku ne nag yaa xam tur bi nga koy tuddee. Ñu jël accusation yëpp teg ma, ma nekk ci kaso bi def fa 7 mois. Bi ma ñëwee procès bi, gis ngeen ni mu demee. Damay résumer rek pour mu gaaw. Que gis ngeen procès bi, bi ma ñëwee liñ ma fa doon laaj. Parce que procès bi amoon na ñaari vidéo yoo xam ne ñoom dañ ko doon daw, mooy courant bu seer bi ak 8 milliards Bakel yi. Nanguwuñ ko teg. Ñi ñëwoon ci procès bi xam ne ñaari vidéo ñëwuñ ko teg. Pourtant dañ ko dugaloon ci biir procédure bi. Parce que dama ne woon 8 mois ci ginnaaw xaalis bi ñu yóbbu Bakel eggul. Procureur nee na fausse nouvelle la, mais bu ma àtte woon ci jamono boobu du ma am preuve yi wane ne eggul. Léegi mu téye ma 7 weer, waa Bakel di manifesté wu, waa Gëm sa bopp def ci plainte, waa courant bi tamit, waa mouvement ñoo lànk manifesté wu ci courant ba. Mu xam ne vidéo bi favorable ko, mu ne mu teg ko à côté. Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye ngeer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekk-jekkal di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu UMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii offense au chef de l'État, 3 mois ferme. Parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekk-jekkal, ñu ne garaawul nañ ko lonk benn fausse kii benn offense. Sant naa Yàlla, mën nga tëj ma ci yaradiku moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen. Parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na xibaar yi wér na, nee na dara wéradiwu ci. Waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État. Parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul, mooy état du Sénégal bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne ngeer président lay waxal.
Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacer fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacer ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon, kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo sama boutique bi, salaamaaleykum, nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp ngeer. Ngeer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, réew mi am na xaalis, amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam, ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñeen leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ji ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax, Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb ngeer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport.